D'accord. Bi ñu toogee léegi, am na ay yenn ci ay mbir yu taxaw, mais li nga xam ne moo gën a significatif, li nga xam ne ni moo gën a nekk visuel, mu di l'abrogation de la loi d'amnistie. Def nga ci ab sortie nekk démb. Tey, une interprétation de la loi portant sur l'abrogation de la loi d'amnistie moom lañ daal di adopté à l'Assemblée nationale. Mu nekk loo xam ne nii jox na coow. Ñan lañu visé? Pastef, ñan la bëgg a protéger? Mu nekk polémique boo xam ne nii entre l'opposition et les gens de Pastef. Tey sa taxawaay ci li nga xam ne nii moo di débat bi circulé autour de l'interprétation de la loi d'amnistie.
May fàttali rek ni Pastef bu ne rupture, démb président de la République, discours am déglu nañu ko, lire nañu ko. Bu dee juumuñu, amul benn moment bu mu prononcer le mot corruption ci biir discours bi. Benn yoon, monsieur le président de la République, prononcé woo corruption ci ce discours. Donc dafay mel ni kon corruption bi, problème boobu, fléau boobu, résoudre nañ ko ci un an yi. Kon nekkatul priorité, ci leneen la nekkoon di wax. Kon vraiment dañu bëgg foofu aussi ñu leeralal ñu ko, ndax loolu réglé nañ ko ci réew mi wala déet. Bu ñëwee ci loi d'interprétation bi, Damel Meïssa Fall, au moins le 14 avril 2024, peut-être am na ay intervention antérieure, mais bi nga xam ne moom lañ ci jàpp mooy 14 avril 2024, nee nañu leen loi d'amnistie bi tappale la ak caaxaan. Tappale ak caaxaan mooy ni Sénégalais yi am na ci ñoo xam ne mën nañoo jug def lu leen neex, wax lu leen neex, mën nañoo toj, mën nañoo lakk, mën nañoo gaañ, mën nañoo rey, te dara du leen ci fekk. Looloo doon loi d'amnistie bi. Donc loolu ñun mënuñoo lu dul di ko dénoncer, même bu dee ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, militant Suñu Naataangi Réew bokk ci. Nee nañu ay militant Pastef la ak ñi ci gaañu. Mais lan moo waraloon tax jamono jooju Pastef mi doon jooy ay militant wam, Pastef dénoncé wul loi bi? Ñun jooyuñ ci militant, mais ay Sénégalais lañu. Militant Pastef su gaañoo wala militant Pastef su wàññeekoo, ñu leen di ñaanal Yàlla suuf sedd seen kaw, ñuy jaale seen ay njaboot. Mais lan moo waral tax lii Suñ Naataange Réew, Damel Meïssa Fall taxaw dans l'espace public dénoncer cette loi d'amnistie? Lan moo waraloon tax Pastef jamono jooju dénoncé wu ko comme Damel Meïssa Fall, alors que ñoom ñoo doon les premiers concernés, ñoom ci li ñu jàpp? Parce que jamono jooju loi d'amnistie bi arrangé na Pastef, muy génne seen ay responsable prison, di génne seen ay militants prison. Donc Pastef daa di làqatu, demuñu au parlement. Pastef, ñun ku nekk xam na ni ku leen wokk ngeen xuri ko, ku leen deful sax ngeen saaga ko, xas ko, menacé ko. Léegi ngeen ni seen ay militants dañoo ñàkk seen ay bakkan, seen ay militants dañ cee jële ay laago yoo xam ni seen giiru dundu laago yooyu du dañ, te dénoncé wu leen seen loi d'amnistie. Mooy que ni Pastef ci ay tappale ak ay caaxaan la Pastef nekkoon ak loi boobu. Kon tey jii bu ñu jugee ñoom bëgg ni une loi interprétative, may fàttali ni interprétation du modification, parce que interprétation du ajout, du retrait. Interprétation la, leeral la askan wi. Te juge ñoo am pour leeral loi. Même bu dee dañoo dem ni député yi am nañu possibilité boobu, eh bien buñ ñëwee au parlement, ku nekk xam na ni opposition bi aussi dina développer ay argument wam. Donc ñu nekk, mën naa ni, ci benn xëccante diggante pouvoir ak kujje gi. Mais buñ demoon ci justice tout simplement, donc xëccante boobu du fi am, ndaxte Pastef moo ñëw féewale jëkkër ak jabar, Pastef moo ñëw féewale ay jaboot, Pastef moo ñëw féewale ay wasila ak seen ay taalibe. Donc tey ñun Sénégal, apaisement la ñu soxla, réconciliation la ñu soxla.
Ñu ñëw tegalaat ñu un débat au Parlement, alors que justice mënoon naa leeral.
Réconciliation balaa moo am, ndax jotul justice bi taxaw def liggéeyam, ñu daanaka segg ñi nga xam ne nii ñoo di les responsables?
Sama directeur de la communication, donc mu ngi nii toog, mi ngi ñuy dégg. Donc maa ngi koy ñaan mu def génneel ma coupure boobu, publier ko ci réseau yi, bi Damel Meïssa Fall toogee ci plateau yi ni réconciliation mënta am tant que vérité amul. Kooku bi ko Damel Meïssa Fall di wax, kenn waxul si réew mi. Ma si profito di wax au député Ndaw, l'ancien procureur, parce que dañ ko dégg mu ni Macky Sall moo ñu imposer loi bi, donc Pastef demandé wul woon dara. Mais bu dee da ngaa nekk nitu dëgg, nekk nitu fulla, nekk nitu fayda, fonk askanu Sénégal, fonki ndawi Sénégal, ay ndawi Sénégal ñu nit dañ leen a rey, Macky Sall mi nga xam ne dañ ñu woon dañuy dem ba pale génne ji ko ji, nee nañu li fi am yépp. Démb rek déggaat naa ko ci plateau, ministre Pastef wax ko ni Macky Sall moor yi moom moo ko causé. Mais dans ce cas précis, Macky Sall bu defee loi d'amnistie, eh bien da ngeen war a taxaw xeex ak moom ba loi d'amnistie boobu du jàll, di ngeen dem Assemblée nationale voté ji. Donc le procureur, l'ancien procureur Ndaw, bu ne Pastef demandul woon dara, eh bien franchement foofu daf ñuy bett, parce que quand même taxawaayam CREI yi taxoon na ñu am benn vraiment benn crédit boo xam ne ñu ngi ko doon accordé. Mais bu dee nee na Pastef laajul dara, foofu dafay mel ni li mu ànd ak ñoom tey moo tax mu waxee foofu. Mais soxlawul, mën naa ni ñu naan Pastef laajul. Citoyen déjà ordinaire rek ñu ngi génn di manifester, di jël ay risques. Citoyen ordinaire yi ñu ngi jël ay risques di aussi exprimer seen opinion. Donc question bu toll noonu ci réew mi, eh bien Pastef dafa waroon am taxawaayam. Kon procureur Ndaw dafa wax ni Pastef en ce moment-là a failli. Pastef taxawaayam jamono jooju mëtul. Procureur Ndaw xam na bu baax li may wax. Bu ñu tappale ak caaxaan, nañu nekk ci rigueur, ndax Sénégal dañoo bëgg mu jàkk. Kon nañuy waxante dëgg.
D'accord, mu di une abrogation totale moom ngeen bëgg. Tey APR mi nga xam ne ni ñoom ñoo fi tegoon la loi d'amnistie, tey ñoom it ñu ne nanguwuñu interprétation bi, duñu bëgg ñu abroger ko totalement. Ñoom it ndax ñu ngi ci cohérence? Parce que ñoom ñoo tegoon la loi d'amnistie, ne Macky Sall mu ne dama ko teg ndax juboo am, calmer li nga xam ne nii moo di tension yi. Ñooñu ndax waruñu woon protéger li nga xam ne nii moo di seen loi d'amnistie? Ndax mbir mi amul ay jaxasoo ak manipulation ci ginnaaw?
Xam nga, si wàllu woowu, man su ma nee jamono jooju, avril 2024, loi bi tappale la ak caaxaan, mooy que ni li président Macky Sall ak ay ñoñam ak ay députés def jamono jooju, ànduñu ci woon. Donc ñoom tey bu dee dañoo ñëw bëgg a défendre, mën naa ni lu mel nii, donc aussi dafay xaw a doy waar. Mais sans nul doute aussi, fi nga xamee ni mën naa ni Pastef moo offrir ab Benno Bokk Yaakaar opportunité muy dénoncer donc loi interprétative bi, mais c'est parce que APR aussi jàpp nañ ni Pastef ni mu ko bëgg a doxale, mais seen ay ñoñ la bëgg a topp, donc ak seeni nit. Donc mu nekk une chasse aux sorcières. Donc loolu moo tax APR aussi ak Benno Bokk Yaakaar ñu taxawee fi ñu taxawee. Donc ñaari camp yëpp ñu ngi nekk ci ay jeux politiciens. Loi d'amnistie bi ñu koy teg, tappale la woon ak caaxaan, politique la woon. Loi interprétative bi ñëw nekkaat politique. Donc politique tegu ci kaw politique, ñu daal di jël Sénégalais yi tañ ci leen ci diggante bi, di leen fowe, di leen nappaaje. Loolu mooy li nga xam ni mooy li dëgg. Ñun duñ bëgg une abrogation totale. Jël matuwaay yëpp, les moyens techniques nécessaires, les moyens financiers nécessaires, def ko ci ba vérité mën a am, ba Képp koo xam ne si suba da ngay daggan baatu askan wi, nga xam ne doomu Sénégal yi mënoo leen a rey wala torturer impunément.